Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk mi rek nuñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi nag am mbégte itam toogalaat ki nga xamante ni itam saa su ne ni mu leen ko diggee woon ci jàmm ji info rek, saa su ne itam di ko doxal, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di borom xam-xam itam di yëngu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Waaye mbokk itam léeg-léeg itam gis ngeen ni muy yëngoo itam ci lasaraar, waaye itam du ci bëgg sax fës, muy Abdourahmane Kébé, PDG Baraka Bio. Duñ ci sore lool. Abdourahmane Kébé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamadou Lamine, ñu ngi la ziar bu baax, di la jaajëfal, di la ndokkeel si ajuma bi, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal mbokk yëpp. Waaw, di defaat rek suñu waxtaan ñu digoon gaay yi doon ziar.
Jërëjëf PDG Baraka Bio Abdourahmane Kébé. Di leen fàttali rek moo ngi ci Castor, ginnaaw clinique Croix Bleue. Waaw, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi di affiché, 77 la 454 17 90, wala beneen bi 76 535 81 36. Abdourahmane Kébé Bio Baraka, ñu ngi lay santaat bu baax. Waaye itam ñu ci bare bare dañuy wax ne xëy na dama naan lu ñëpp soxla foofu jafe-jafe daal di am. Léeg-léeg dañuy dégg ñoo xam dañ naan la parfois jot la dafay xaw a jafe tuuti ci benn anam. Lan moo waral li ni mel? Da ngay nekk ci yenn yitte wala tam dafa am ay liggéey yoo engagé ba tax na doo mën a jëlandoo ñëpp?
Waaw, man nag sama àddina moom li ma gën a bañ mooy di wax muy dañ. Moo tax lu ma waxal nit rek dama koy bëgg respecté, noonu laa mel. Su ma joxee nit rendez-vous tam du ma ko bëgg a faussé. Waaw, des fois loolu la, mais des fois tam xam nga boo jàppee moom pour nga mën nga wuy nit ak yooyu mën na xaw a jafe, mais n'empêche damay rappeler moom, damay bu dee message après damay tontu, damay rappeler. Waaw, ndax damay bëgg nit ñi di ma jot en personne, dama bëgg su ma waree wax ak nit, su ma woowee du jot keneen, man lay jot. Loolu kese la. Waaw, mais du ma jox keneen sama téléphone pour muy wuyu ak yooyu, du ma def noonu.
Mbokk yéen a ko dégg noonu, mu mel ni ni ñu koy waxee saa su ne, amul attente, amul secrétaire, macha allah. PDG Baraka Bio mu nekk loo xam ne lu jafe, lu raar ak simplicité bi, macha allah. Ñu ñëw tuuti ci li nga xamante ne dañ koy wax ci suñuy jotaay ubbi ko, muy li nga xamante ni mu ni Baraka Bio. Waaye itam ñu ñëw ci wàll woo xam dañ ciy waxtaan ci wàllum actualité. Gis nañu divorce yi nga xam ni daanaka bari na, tàmbali na, dañ naan bari na ci réew mi, te dañu nekk ñoo xam ne ay célébrité la, waaye ñu war leen bàyyi xel, ñu fës lool. Waaye mariage yoo xamante ni du durer tout le temps, da nga gis ñoo xam ne am na ñoo xam dañ naan seen coobare la, waaye am na ñoo xam ni gënul leen, neexu leen. Abdourahmane, lan mooy cause yi? Cause yi lan la ak lan mooy solution yoo xamante ne buñ ci jaaree li naam bu mënul jeex sax mu wàññeeku?
Waaw Mouhamadou Lamine, waaw, loo gis rek am na lu ko waral, waaye lu ñuy xool, lu ñuy njëkk wax mooy ndogal, ndax dañuy gëm yàlla. Jàpp naa ni maanaam kenn du dugg ci sëy ngir tas, loolu moom jàpp nañ ko. Waaw, am na nag ñuy sëy ngir intérêt, ndax warugaru ay millions moom neexul rejeté si jamono ji, ci bëri loolu la. Waaye daal li ma ci gën a ràññeeku mooy cat, ndax moom ku siiwal sak takk moom sak tas dana siiw, ku siiwal sak am sa ñàkk dana siiw. Waaw, sëy mu sutura la, donc loolu la. Mais nit ñi bës bi la ñuy gën a jiital ko loolu, ba tax na boo duggee ci sëy au lieu nga ñaanlu, nga waaj muslu pour yàlla bañ la musal si cat ak làmmiñ, waaye nit ñi bës bi la ñuy topp, visibilité bi la ñuy gën a topp ba fàtte loolu. Te am na ñoo xam seen làmmiñ baaxul, lu ñu tudd mu yàqu, am na ñoo xam seen bët baaxul, lu mu xool mu yàqu. Waaw, cause yooyu yëpp ci la. Ak tamit ñàkk def tam le bon choix. Waaw, loo gis rek moom am na la ci ne daal.
Waa kay PDG, mu mel ni dañuy wax jigéen ñi, mu fel ni dañ ko tàmbalee ràññee ci divorce yi, waaye góor ñi tamit dafa am ñoo xam ne mënuñu téye soxna, muy ñaari wàll yoo xamante ni bëgg naa tam nga indi ñu tamit li nga xamante ni daanaka solution tam daf ci am solo, parce que dañuy wax rek te solution bi amul, wala anti loo xamante ni bëggatuñu dégg moom divorce moom, loolu moom bu ñu sañoon Sénégal du am.
Waaw, am na ci góor ñi comme li nga wax, ndax xamoo olof danaan góor yombul, du caagante mën a joxe dépense wala mën kaw lal ba, waaw, wala rafet wala taar wala dara mooy téye soxna, déedéet. Dafa am lu soxna yi soxla te góor yu bari dañ ko manqué, loolu mooy loolu la. Bi ci toppit ñu ci bëri sincérité dafa amut maanaam ci relation yi, ndax ku ne yaa ngi gëmloo sa morom lu nekkul, loolu la. Te nit moom ñaareel boo duggee ci dara yaakaar ci am ci yaakaar li nga ciy gis fekk boo ci amul mën na tas, loolu la. Mais daal ñaari camp bi la ñuy condamné, muy jigéen ñi di góor ñi. Waaw, loolu la. Mais daal comme li ma la wax rek, looy dugg ak neen génn ci neen. Waaw, mais solution nag du mën a ñàkk moom. Waaw.
Solution boobu boo ko doon baaxee askan wi nga xamante ni tam, parce que li ay leçon la yoo xamante ni ràññe nañu yenn sëy yoo xam ne ku leen wax ne moment bi ci temps bu gàtt dina demee nii, ñu bari duñu ko mën a gëm. Waaye tam ni ñu ko waxee rek, ku fësal sa mbir tamit bu mbir yi di amaat benn côté itam foofu mu fës. Tey nga xamante ni tey solution bi nga xamante ni ci buntu boobu sax war nañ ci mën a tëggee, lan ngay baaxee askan nga xam ne saa soo toggee loo gis nag jafe-jafe moom solution am na. Solution bi nga xam ne ci alxuraan tey bu fekkoon mënoon nañ fa jaar, nit ki nga xam ne mu ngi waaj a dugg ci wàllum mariage, biir néegu sëy, solution yi nga xam ne maanaam kanu goo xam ne dina mën a tëy sëy bi.
Waaw, bu dee ñu tàmbali ci góor guy labat joxe waru gar, ndax soxna bu la déggul du la sëyal. Am na benn aaya bu nekk ci suratu Yaasin, wazalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun. Boobu suñu borom da ciy wax ne maanaam moo ñu tàggatal mbir yi ba mu mën a doon suñu waruwaay ak suñuy jëfandukaay. Maanaam aaya boobu loolu boo koy jàng ci dépense bi ngay jox sa soxna di ko ci jàng 70 wala juróom-ñaari yoon di ko jox, moom day nooy nepp lool, da lay déggal. Bu dee soxna soo xam tam borom këram dafa xaw a tàng, xaw a kii, bu ko bëggee tàggat tamit, mais bu si jubloo lu baax nag, ndax loolu am solo intention bi, su boobaa bu ko ciy faral di wax suñu borom dana ko tàggatal jëkkër ji ba mu nooy bu dee dafa am xadar. Ndax aaya bi booy xool valeur numérique bi 1566 la. 1566 mooy 9 xayu xayum, ndax xayu xayum 174 la, mooy ñaari tur yàlla yooyu, yaa xayu yaa xayum 174 la. Boo ko multiplier par 9 da lay jox 1566. Allahu akbar kabira 522 la, boo ko multiplier tamit par 3 da lay jox 1566. Moo tax mu nekk lu am solo. Am na ci tamit ba tey ci Faatiya, boo waxee bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin, maanaam booy may sa soxna ndox wala ngay may sa borom kër ndox wala ngay jox sa soxna xaalis wala dara, nga bëgg suñu borom di leen jubóole ci la nga koy jox, bu ko lekkee mu tàggatal la ko, muy sa doom di sa njaboot yëpp, mën nga ko def ci Faatiya. Mais da ngay def aaya boo jàng, comme boo waxee bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin, nga wax yaa wadoodu benn yoon, arrahmaani rahim yaa wadoodu ñaari yoon. Maanaam aaya boo wax rek wax wadoodu ci numéro bu aaya bi nekk, ndax 1 la ba 7. Donc boo defee, boo ko pere yaa ngi am benn Faatiya am wadoodu 28 fois. Waaw, noonu lay nekk, ndax boo jëlee 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 7 égale 28. Waaw, loolu tam boo koy def tam suñu borom dana la si dimbali. Waaw.
Mbokk yi, yéen a dégg noonu secret Fatiha ak solution yi nga xam ci biir néegu sëy yi. Ni ñu ko waxee nag, PDG Baraka Bio bëggatul dégg li nga xam ne yëngu-yëngu ci biir néegu sëy yi, mu nekk loo xam ne lu am solo. Yaakaar naa lii rek mënoon naa jot ndar képp jotaay bi, waaye tam mu mel ne loo xamante ne dafa am yoo xam ne mu ngi sunu kanam askan wi tam, xam naa ni dinañ ci ñëwaat, ndax buntu la boo xam ne du jeex, parce que tam am na solution yu bari yoo xam ne war nañ ko ñu mën a waxtaan ci biir néegu sëy. PDG, ñu ñëw ci li nga xamante ne dama koy wax, ñu dugaat ci jamono muy wàllu li nga xam ne yaa ngi koy gàncax gi ba léegi. Gàncax gi nekk askan goo xamante ni ñu bëri bëri dañ naan la ndax PDG war nañu gën a leeral, ndax am na ñoo xam dañu ragal li nga xamante moo ne bu ñu waxee sunguf ne gàncax rek dañ koy ragal quoi. Xel mi seen xel du dañ naan est-ce que li mosuma ko naan wala su ma ko naanee est-ce que du ma def problème effet secondaire ak yu demee noonu. Ndax dama bëgg tam nga gën ci leeral askan wi ginnaaw ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di kun fayakun bi.
Waaw, gàncax moom am na yu amul benn muskila ci yaramu nit, ndax plante dafa am yoo xam dañ koy lekk, seen xob yi mën nañ ko lekk. Donc yooyu bu ko nit ki di jëfandikoo, suñu borom mën na ko suturaal ba du ci am benn problème. Waaw, ndax gàncax nag moom du faj rek la mën, waaye day faj bay faj ruudu am, maanaam wàllu am-am. Ndax si sunguf yi des fois chaque jour nga dégg ñu la sunguf nangam boo ko jëndee nangam sangoo ko di nga am nangam. Suñ mbokk pa li daanaka ak séeréer si ñoom moom la ñu kii. Mais daal gàncax naam am na luy yàq, am na luy defar, waaye boo ko xamee dëgg daal luy yàq mën na ci bañ a nekk, ndax doo ko ci boole wax.
Kun fayakun bi ñu ñëwaat ci tuuti ak solution yi, ndax ni ma koy waxee wax waxaat du bari wax, waaye tamit dafa nekk loo xamante ni foog ñu dimbali ci askan wi. Nga baaxewaat askan wi kun fayakun taxawaayam ci jamono ak taxawaay bi nga xam ne tamit solution ak résultat yi nga xam ni moo ngi tàmbalee lëmbe jamono.
Waaw, bu dee kun fayakun moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax garab boobu, ndax nit ñi bëgg nañ ko lool macha allah, te it nit ñi ñu ngi si gis seen bopp bu baax a baax a baax. Moo tax lu ñu ci am ñaareel du doy, ndax comme lu mu wax rek moom mën nañ ne soigne tout la wala soigne presque tout bokk. Waaw, mbir la moo xamante ni daal moom kéemtaan la daal, kéemtaan la. Waaw, du ñu sax bëgg di ko tagg wala dara, ndax nit moom mënoo tagg li ngay joxe, ñi koy jëfandikoo ñoo koy mën a kii. Mais yaakaar naa témoignage bi ku dugg suñu page Baraka Bio, boo duggee ci commentaire di nga gis témoignage yu bari foofu. Donc lu la ci ump rek di nga ko xam.
Waaw, ndaam nag jàmm garab yi ñu am bari na, ndax Baraka Bio benn cabinet médical la boo xamante ni dañuy yëngu ci yu bari, ci yu bari dañ ci yëngu, waaw.
Nga baaxewaat askan wi kii muy dox, parce que tamit am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni parfois ñu am benn fièvre boo xam ne day faral di nekk ci ñoom, wala benn fatiguement boo xam ne day faral di nekk ci ñoom. Ñoom dañu naan est-ce que Baraka boobu moo koy ligganti, wala waa Baraka amaat nañ beneen solution bu dul boobu?
Waaw, nit nag jàngoro lu ci neex mooy boo xamee li la dal, ñu ne ko coppet teg fële, da ciy baax, dafa gën a yomb. Mais des fois nit ki am lu ko dal ba jaaxal ko, ñun dañuy am solution ñu koy proposer, ndax comme li mu lay expliqué, suñu cabinet produit bio yi ñu am bari na, ci jàngoro yi ñuy yëngu tam bari na. Mais lépp rek nit ki bu waxtaan ak yow ngeen communiquer, moo tax may préférer di jot nit ñi en personne, mais pas ñuy jot keneen. Suñu waxtaanee rek moom tout le temps solution mën na am, ndax ñun ay teg indi ay solution moo ñu fi indi. Mais daal bu dee kun fekkoon moom bari na lu di jàmbat ci yaramam, bu ko jëlee mu saafara ko. Waaw, donte bu dee sax ñaare lu ko ëmp wala lu mu xamul la. Waaw, loolu moom ñu ngi ci am ay résultats bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Muy lu am solo mbokk yi, numéro baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 454 17 90, wala beneen numéro bi 76 535 81 36.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.